Jërë ngeen jëf, mbokk internet yu Actubuzz. Nouvelle bu neex pour ñaari artistes yi di Billy ak Marichou, ginnaaw polémique bi nga xamante ni amoon na ci seen diggante bés yële ñu weesu, ndax ñoom ñaar dañuy génn wala génnuñu, am sax ñu dem ba ni am nañu doom boo xamante ni kii di artiste bi di Marichou ëmb na ko ba wasin ko, kenn yëgu ko woon. Ci noonu itam ki nga xamante ni mooy Billy daal di nay defoon benn sortie, daal di indi ay révélation ci mbir moomu, daal di wax rek ne moom ak Marichou amuñu doom, te ñoom ñaar seen relation itam frère ak sœur relation amoon na si, ndaxte ñoom ñaar suba lañu war a amal seenub mariage fële sa Thiès.
Waaye mu mel ni
Mu mel ni kon actrice bi di Marichou suba lay dégg alxayri, ñu koy ñaanal sëy bu barkeel. Mooy noonu. Abu, lan nga xalaat ci diggante boobu?
Waaw, liñ ciy xalaat mooy li ci wax, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak salaam, Yàlla defal leen tawféex, am moom mi nga xamante ne mooy Billy ak ki nga xamante ne mooy Marichou, ba li nga xamante ne mooy seen sëy bi, Yàlla may leen ci njaboot gu barke, njaboot goo xamante ne gu mën a njaboot goo xamante ne maanaam daal dina am doon kilifa ëllëg ci li nga xamante ne mooy ci réew. Yàlla may leen njabootu magum diine tamit bu baax a baax, parce que li ñu def nii mooy dëgg, lii mooy yoon, parce que dañ day màtt du màtt def ci sa loxo, mooy li nga xamante ne mooy di Sénégalais yi gën a wër te wër. Jiñ leen fii dañuy génn doon génn nag et cetera, lu nekk seen jege ñaale, ku ne wax yi bari, rumeur yi bari ci, ba ku nekk peut-être am nga ay tuuma sax yoo xam ne tuumal nañ la ko ci, mais weddi tuuma tamit ñu ne maanaam du ragal sital sa der la. Ba di leen ñaanal Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex. Marichou, sëy bi Yàlla nekk sëy bu ko jik moom tamit, ah mu Yàlla bàyyi leen fi daal ñu dund daal yu baree bari daal. Man loolu la am lu may wax ci loolu laa leen di ñaanal faa.
Jërë ngeen jëf, mbokki internetu Actubuzz, lii lañ leen indiloon tey ci information. Di leen wax rek ngeen abonné ci chaîne bii di Actubuzz te di bës cloche de notification yi ngir di mën a jox jot information yi.